الله أكبر، الله أكبر.
Loolu moo nu andi Abdou Aziz, ñu dellusiwaat ci waxtaan bi ba fi ñu toll tey. Moo tax xam nga barki de moo njaay arafa bii passé alxamis la moo naan cee ko bokk ba ci màkkatul mukarram luñ séparé tey.
Dara.
Matagul weer. Ñëpp xam na ni àjjuma bii passé mooy benn fan.
Waaw.
Te Yàlla wax ni wala yaalin xasri, fukkeelu guddi. Yàlla waxul neuvième de. Ashura maanaam boo commencé àjjuma lim ko rek: àjjuma, gaawu, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma. Tey mooy 8, samedi mooy neuvième suba.
Huitième jour.
Kon suba ci guddi mooy tam xarit di juróom-ñeenteel, bët set di fukkeel di Ashura.
Mooy tam xarit.
Moom la yonent bi waxoon ni nañ woor neuvième jour bi ànd koog suñu mbokk juif yi, muy waa kër yonent Yàlla Moussa, ndax Moussa sama mbokka ci yonent. Waaye nag pour wan ni wuute nañoo ak ñoom ci dara, nañ woor fukkeel nun, ndax ñoom duñ ko woor. Te bu ñu bokkee ak ñoom même bu koor gi day mel ni ñoo bokk lu ñuy def te bokkuñu ko.
Ndeysaan.
Islam islam la, juif juif la, chrétien christianisme la, du benn. Maanaam mun noo bokk acte yi, donte defandoo nañ lii, ñun nañ ci def lu ñu defut. Te loolu sax yonent bi wax ko, saaba yee ko digal, mu ne d'accord na, bu nu fi deen fekkee deen fekk ko fi.
D'accord.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem.
Ndeysaan.
Mais pour wax la ni la du mën a nekk benn, parce que wuute yi ca avant yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw la ci ay askan. Ba yonent bi ñëw, Yàlla faral ko mu dox, yonent bi jóge fi, gaa yi dekkliwaat yëf yi. Ba tey jii ñii yilif nguuru Màkka du set yonent bi, waa kër Muawiya lañu, dàq nañ sërif yëpp. Mbaa yëg nga ne ay dara Sénégal gi la xew,
Fii la xew de.
doo ko dégg feneen. Boo demee Mauritanie, uldu nangam ngay wax, Mohamed uldu nangam rek.
Waaw, doomu diw.
Waaw, demal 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 Maroc gi, nguur gi fi nekk seet Assane 2, Assane 6, Assane nangam, Assane xam na loolu. Ay dara bu sant bi moo sant bi la ñuy bañ a laal, parce que dañuy bañ kii yilif leen.
Waaw.
Dañ leen dàkkantaal ci ren roi Mohamed 6, roi Mohamed 5, gis nga ko, te ñuy surtout yonent bi lañu. Waaye lu tax nu ngunoo laal le?
Ndeysaan.
Bon, d'accord, sant moomu tam xam naa ne benn waaye may xaar foofu. Sant ci Aliou la ko mu commencé. Mos ngaa dégg Mohamed Aydara, Ababacar Aydara nag, Omar Aydara, Aliou Aydara ngay dégg.
Déedéet.
Aydara moomu Aliou ci boppam moo toogoon xale bu ndaw fi mu doon foyee, jaan ñëw mu dammaate ko, yaayam ni sama doom ji gaynde la, dàkkantal bu leen yóbbaale.
Ndeysaan.
Gis nga ko, moo tax existé wul. Boo demee Turquie, dem Égypte, doo dégg Aydara foofu, sërif ya fa nekk. Ah, kon doomu diw rek, diw wala diw lañuy wax rek mu jeex, noonu lañ koy waxee te ay sërif lañu.
Doomu diw, doomu diw rek ngay dégg. Du diw.
Kon lii moo andi warante wi, ñàkk a déggoo ci ay famille yu yàgg ba agsi fi ñu agsi. Lu nekk ci xew fi mu nekk. Mais man sama conseil mooy mag ñu baax ñi ñu am ci réew mi,
Ndeysaan.
kenn mën leen a juumloo. Sëñ bi bala ngaa lijjanti ba jeexal xalaat saxaab génn miime ya, da nga xam ne Maodo caaxaanut.
Ndeysaan.
Te am na ñoo xam ne loolu la ñu bañ a dégg, booy dugg ci biir di ko waaru. Sëñ Tuubaa ko ñu wax naa bind na 7 tonnes nangam yu mel noonu, kenn mën leen a daaneel, waaye werante waa ngi fi. Kon nag lii moo andi problème bi am ci biir tam xarit, nga xam ko. D'accord, bi daa la, parce que yonent bi toggul woon ay reer, mais ñaata yoon la ko def? Koo xam ne da nan ko woorte bu déwénee den fekk ko fi.
Benn yoon la ko def.
Reer yéen ci jot a togg reeru tam xarit rey asan la,
Wallaahi. Reeru naqar.
reeru naqar la. Kon buñ baase woo ci ni togg ko woon, kon waruñu koo def. Mais reer naka jekk fi la musane togg aw ñoom jox nit ñi lekk ayut aussi sa waa kër ayut. Xam nga lu bon focc yor ay tama topp dëkk bi.
Wallaahi. La jël nit ñi def ko folklore.
Waaw, ñii sol yére yi, waa kay boobu baaxut.
Ci lay télé yépp moom la ñuy def fu mu nekk nii folklore.
Waaw, boobu nag lislaam nunguwu ko. Mais bu dee toroxlu ci julli ci ñaan ci Yàlla lu baax la, parce que yonent yu bari problème bi ñu amoon ci la leen Yàlla jégal, noonu Yàlla yu bari ci lañ leen sànq ñoom Firawna ñoom.
Ndeysaan.
Yonent Yàlla Idris ci la yéeg, yonent Yàlla Insa ci la yéeg, Ayoba ci lañ ko faj, ah nu mu tudd Yusufa ak teenam, Firawna ak géejam ga, Moosa ak Firawna ci ceefe.
Ndeysaan. Ca géej gi.
Kon bari na ay événement yoo xam ni bis bii la amee. Kon bis bu am taarix la boo xam ne bu dajee même bu dul woon reer bi, nit ñi war nañoo jàngat événement yi ci am, xam kan mooy Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Noonu la mbir mu tëddee. Waaye nekk fi di ko werantee rek li ngeen def baaxut.
Mais ku ñemee sikkal gàmm, ñeme ngaa sikkal tamxarit. Am ñu nit ñoo xam dañ ni gàmm dafa araam, juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Boo waxee ñu ne yonent bi du ko, yonent bi daana woor bis bu mu juddoo.
Ndeysaan.
Saa yu ësëm tey sama anniversaire, su ci amee dara lu ci mën a soppi ginaaram mbaa dara mu defar ko. Mais nit ñaa ngi koy weddi. Ñooy weddi lii ba léegi si. Ñoom dañoo bëgg lislaam daal ne nem mu quoi célébrant yeneen yi des yëpp di fonctionner. Ëpp naa def.
Naa def kañ.
Moo tax kilifa diine yi nan wax ak seen njaboot ci bis bi. Ndax suñu waxul ak seen njaboot ci bis bi, ñi weddi bis bi wax ak seen njaboot récupéré leen.
Dina ëpp loxo.
Ñu far yàqule benn yoon.
Day ëpp loxo. Macha allah, am na solo sëñ bi. Ginnaaw yooyu yëpp, ana yan ñaan lañ ci war a def ak yan naafile lañ ci war a def ci guddi gi?
Waaw kay, li ci jëkk mooy année bi ñi ko gëm mooy année yant Yàlla Yaquub la. Saraxam wax naa la keroog ni soow la. Wax naa la keroog fii ni ko man nga def ci ay julli. Am na ñuy def ginnaaw fàttee fukki ina axte nakal kawsara ak juróom. Inaan sa naaw filee taxaate 15 benn rakka. Roko siggiwaat def ko muy ñaar, nga taay sëlmal. Jógaat taxaw def ko, jógaat taxaw def ko, ñeent rakka lay doon. Soo noppee nga jàng ñaanu hasbunallahu wa nihmal wakiilu nihmal mawla wa nihmal nasiru 70 fois.
Macha allah, macha allah.